Jàllale tey information bi di Bolombo, di artiste rappeur, te am ka nga xam te ne xel mi daal neexul, ato moo ko mujj woon laal. Te mbir mi tamit nekk lu métti métti, te nettal bala moo neex trop mu nekk ci làmmiñu borom. Kon nag dañ leen di may vidéo bi ngeen seetaan ko, ngeen xam li nga xam ne lu Bolombo.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa leen di nuyu. Man la Blm Pro, artiste rappeur. Waaw, tey dama ñëwoon gis benn cas boo xam ni vraiment bëggoon naa di solliciter sénégalais yëpp, fépp fu waay mën a dëkk. Kii dafa nekk koo xam ni nit la koo xam ni xelam matut, mu defoon benn soog, benn oto mbëgg ko ba pare daw. Ay mbokkam amuñu ay moyens pour faj ko. Donc man j'ai pas les moyens tamit pour jël ko en charge. Lépp laa li ma am mooy communication ak nit yi ma xamante.
Macha Allah, def na lu rafet a rafet, def na lu rafet a rafet, ndaxte lii mu def nii mënoon na ko see bañ a fekk, wante tamit.
Ci réseaux sociaux yi, page yi ak sama mbokk artistes yi, di leen wax que ni maa leen di ñaan lépp lu si waaye mun a def pour kii nii mu amaat santeem, na ko si def quoi. Dinañ def ay numéro vert ci suuf vidéo bi, ay numéro Wave, Orange Money, pour lépp loo xam ni waaye mun na ko si am pour jàppale ko mu jug fi mu nekk, parce que sonn na trop. Tànk bi mu ngi nii, yéen a ngi ko gis, dafa yàqu, daa commencé di saxe. Waaw, maa ngi woo ñëpp ñi nga xam ne ay autorité lañ, ñu ñëw jàpp si, parce que vraiment il a besoin.
Rafet, def na lu rafet a rafet, ndaxte lii mu def nii mënoon na ko see bañ a fekk, wante tamit nit yéen ñi nga xam yéen a ko bëgg a jàppale, numéro bi moo nekk noonu, su moo nekk noonu ci suuf, ngeen mën koo jël ci numéro bi, incha Allah rabbi, ngeen jàppale ko ci rek. Man.
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Huh.